Kilifa gi de. Mu ne ma mais li may dem ay jour nelawuma, ndax dama ko mës a waxal wax ju ñaaw joo xam ne maanaam nan la ma nangu recevoir. Loolu njëkk nekk problème am. Mu ne ma bi ma jàkkaarloo ak moom, su ma ko xoolee damay sëgg, nanguwuma ko xool ci ay bët.
Ndax gàcce.
Ndax guddiñ toll nii, Ousmane Sonko, képp kuy jàkkaarloo ak moom ci réew mi, laa wax de. Ah, moom yow boo sëggul, Ousmane Sonko du sëgg. Donc kon mbir yi tontu na boppam pour tontu sa laaj.
Dëgg la.
Mbir yi tontu na boppam, ndax Ousmane Sonko bi mu demee UGB, lan la njëkk a laajte bi mu ñëwee UGB? Dane boy yi, mais boy yéen an jàkk ji, wan leen ma jàkk ji. Bi mu ne bëreet rek, lan la njëkk a wax? Parce que jàkk jooju, Ousmane Sonko s'est sacrifié pour jàkk am foofu noonu.
pour moi Absolument.
Nga gis Ousmane Sonko si loo ko bañ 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 bañ, ñett diñ ko seedeel. Ku gëm Yàlla la. Ku bëgg yonante bi la. Nit ku jub la.
Alayhi wa sallam.
Ku fonk ay waajuram. Loo ko bañ bañ bañ, waxal lu la neex ci moom. Mais loolu amal courage yu nga seedeel ko ko. Te ci njub googu la Sénégalais yi adhéré ci li mu woote. Ci njub googu la ñu tegale Bassirou Diomaye Faye, ñu xam ne Bassirou Diomaye Faye mooy Ousmane Sonko, Ousmane Sonko mooy Bassirou Diomaye Faye, parce que qui se ressemble s'assemble. Olof dafa ne ñaar ñuy ànd ay at ba tuddante doom, am na lu bëri lu leen boole, mais am na jikko yu ñu bokk. Kon jikko bu ñu xool ci Ousmane Sonko rek, gis nañ ko ci Bassirou Diomaye Faye, moo tax suñu xel dal. Ba mu demee jàkk la laaj. Man ñi mu bokkaloon classe daan jàng, dama leen daan laaj. Man dama def enquête yu xóot. Man li ma wax ci Ousmane Sonko ci réew mi, ci samay chronique, nit mësu ko wax ci Ousmane Sonko.
Moom rek ngay topp daal.
Déedéet, mësu ko wax. Man bi ma njëkkee génne Seneweb bi ma fay wax affaire Ousmane Sonko, ay patriotes yu bëri dañ ne mais kii kan la? Ousmane Sonko bi ma koy défendre bay daw dem Mali. Barki Seydina Mouhamed, kenn ci réew mi ñimeetul tudd Ousmane Sonko. Man bi may défendre, ñi may nit ñi may seetaan. Man bi may jël position fii di défendre Ousmane Sonko, boobu mbir yi metti na trop ci Ousmane Sonko ba nga xam ne tudd Ousmane Sonko crime la ci réew mi. Ñu bëri naan waa ji kan la, waa ji kan la. Si lañ demee si internet commencé di ma rechercher, xam ne 13 ans def naa ko ci média bi. Donc kon ñi ma enquête sur la personne de Ousmane Sonko, nee nañ ma ñoom ñi bokkoon ak moom am njàng ak jaar-jaar, xamuñu ci moom lu dul diine, bëgg Yàlla ak yonante bi, ak naafile ak or. Te nag ku ne boo sañoon booy am jëkkër, am jëkkër ju mel ni moom. Ku ne it boo sañoon booy am jabar, nga am jabar ju am kilifa, am diine. Kon lan la ñuy wutaat ci nit? Ousmane Sonko, li ñuy wax perfection. Dans ce bas monde, à de dernières heures, les mots sont là évidemment amener l'enjeu du dit mouvement et nous mener vers la perfection humaine qui demeure notre principal objectif, mais qui reste impossible.
Évidemment.
Est-ce qu'on peut résoudre une équation tout en ignorant son contenu? D'où donc s'il s'agit d'une phase de diagnostic, d'une parfaite compréhension du dit sujet. Cette perfection humaine là, Ousmane Sonko atteindre na ko. C'est-à-dire boo gisee ma ne atteindre na ko, daf ma yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo gën képp ku Yàlla bind ngay nit. Mais mën nga ni yonente bi atteindre na ci wàllu spiritualité cette perfection humaine fi nga xam ne bu fa nit yeggee dañ naan fii la mën a yem. Je ne sais pas si je me suis fait comprendre. Seul Dieu est parfait, mais am na foo xam ne nit bu fa yeggee mooy mi ngi au sommet. Atteindre na la perfection humaine, dañ naan kii fii la mën a yem. Ousmane Sonko, suivant fi mu jaar, le long périple de Sonko, fi mu jaar ba fi mu yegg si ba doon li mu doon, mooy wane ne Ousmane Sonko yegg na au sommet. C'est-à-dire kooku làq na ngërëmu Yàlla suñu borom. Te gis nga, ànd ak Yàlla moo gën ànd ak Iblis. Boo àndee ak Iblis, mën nga rëy ay pexe comme Macky Sall. Di pexe, di pexe, di pexe ba falu. Di pexe ba sàcc élection. Di pexe ba rey Fulbert Sambou ak Didier Badji. Di pexe ba jàpp ay nit yóbbu leen ci kaso bi. Di pexe ba sàcc 1000 milliards. Di pexe ba bi ngay dem Maroc, pexe nga ba mallette bi dugal nga ci xaalis liquide yóbbaale ko. Di pexe, di pexe. Loolu mooy nguuru Iblis.
Daa yóbbaale yóbbal.
Dafa yóbbaale xaalis liquide la Macky Sall yóbbaale, liquide la yóbbaale, liquide.
Ñaata milliards?
Xaalis bu bëree ba liquide laa la wax, liquide. Parce que dafa soxla woon liquidité boobu.
Pourtant avion présidence moo ko yóbbu de bi muy dem.
Moo ko liquide la Macky Sall génnee réew mi. Loolu c'est très grave. Liquide, waxuma la ay kii, liquide ay liards.
Loolu xanaa Diomaye xamu ko.
Kon tey Sonko moom dafa ànd ak nguuru Yàlla, du nguuru ay pexe seytaane. Moo tax Bassirou Diomaye Faye tontu ne man ay pexe faluma, xam naa man li ma fal. Sëñ bi, foog ñu am courage yu waxante dëgg, ñu xam ñu boole suñuy effort, jàppale Ousmane Sonko, gëm projet bi au nom des intérêts supérieurs de la nation, te xam ne réew mi dina neex, réew mi dina changer.
UGB. Dem bii dem na fa pour des raisons, dellu na fa en tant que ndongo daara bu fa nekkoon.
Évidemment.
Dellu fa ci posture premier ministre. Wane ne léegi Ndar am na njiit bu bees. Dafa am ñu doon wax ne Ndar titre foncier la, ñoo ko moom. Am ñu doon wax naan ay fa ñu dëkk titre foncier la, Macky Sall moo ko moom.
D'ailleurs bañ fa demee gisuñu ki nga xamante ni mooy le maire Mansour Faye mi waroon teeru en tant que autorité locale. Kii di
Mais Mansour Faye bëggoon na ñëw, amoon na yéen a ñëw marché ba dernière minute. Mansour Faye dañ ko xibaar ne que xale yi ànd ak Ousmane Sonko, boo fi ñëwee bopp bu toj nga fiy jële.
Ah, en tout cas parce que man j'ai Avec les Saint-Louisiens.
Dëgg sëñ bi, li ma la wax dara du ko dindi. Dama ne
D'ailleurs amoon nañ ay reproches yu bëri vis-à-vis de ki nga xamante ni Mansour Faye.
Dama ne Amoon na ñoom fi mu ne dañu bëgg a approcher Ousmane Sonko pour arrondir les angles, mais Ousmane Sonko moo tëj bunte yëpp, mayu leen kanam googu. Tijjilu leen ko. Xam nga nit pour nga indi waxtaan ak moom, dañ naan Sénégal réew maslaa la, réew nii. Ousmane Sonko nekkul ci logique lu ñuy maslaa alalu réew mi wala dérive yi nga xam ne def nañ ko. Mansour Faye évidemment bëggoon na ñëw, mais à la dernière minute dañ koy informé ne que ay jeunes Saint-Louisiens déterminé wu nañ, boo fi ñëwee yow nga dee wala ñoom ñu dee, mais bëgguñu la gis fu Ousmane Sonko taxaw. Il est resté chez lui.
D'accord. Maintenant xam naa ñu daal di jàll ci nomination yi nga xamante ni gis nañu ko ci dans les corps militaires, paramilitaires, muy police, gendarmerie. Mu nekk nag ay nomination yoo xamante ni tey jii nii sénégalais yu bari ñu ngi ci waxtaan, ku si nekk tamit am nga ci sa lecture. Yow mën nga si ñëwalaat tuuti rek.
Waaw, xam nga nomination yi moom, bu fekkee ne da nga ko toppee les nominations, da nga ko topp suivant benn logique. Logique. Nga xool bi ñu toogee ñi ngi naan kañ lañuy tabb gouvernement, kañ lañuy tabb gouvernement, gouvernement bi dafa yéex. Te nga gis ni nguur yi nga xam ne ñoo fi nekkoon dañ daan yéeg rek, maanaam séddoo gato bi. Fal seeni directeurs généraux, seeni ministres, seeni nit si diiru weer, faxas nañ lépp loo xam ne ki ñu gañe moo ko fi bàyyi. Mais ba léegi ñi ngi nekk président war na nommer lu toll si 7000 doomu aadama, ñi ngi nekk si 3 weer. Te ba léegi am na ñu bëri, ku mel ni Thiendella Fall mi ngi postam. Ku mel ni Bassirou Gueye mi ngi postam. Ku mel ni le procureur mi ngi si postam. Ñeneen ak ñeneen ñi ñi ngi seen poste. Kon ñii nekkuñu ci logique gu vengeance wala logique gu fayantoo wala ñëw rek maa falu rek damay bale yi lépp. Maanaam dañu prudent si bépp acte boo xam ne ñi ngi koy poser, parce que ñoom dañu xam les conséquences su acte bu ñuy poser. Dañu xam conséquences bu ñu bés bu ñu tabbee ku ñu warul tabb, dañu xam conséquences yi. Maanaam Ousmane Sonko dafa conscience ci conséquences su ay actam yi muy posé moom ak son parce que ñi ko fal, rawatina njabootam muy waa Pastef, c'est des gens exigeants. Dañu présence ci réseaux sociaux yi. Dañu am doole ci médias yi. Dañu am influence ci état par projet bi seen projet la. Ñoom ñoo cotiser, ñoom ñoo dee, ñoom ñoo sacrifié wu. Ñoom seen projet la, seen yëf la de. Ñoom ñoo porté Ousmane Sonko au pouvoir. Rawatina les gens de la diaspora ñoo njëkk a gëm Ousmane Sonko, yóbbu ko plus forest. Donc kon compte tenu de loolu lépp ak façon bi mu ñëwee ci pouvoir bi d'abord, rafet na. Façon bi mu ñëwee ci pouvoir bi, dans la mesure où rafet na ba benn critique amu ci. Ba bi mu amee 54 %, xanaa xamoo élection yi 68 % la woon. La ko Pastef gagné woon.
68.
68 %. Macky Sall dil ak ay jegeñaaleem ne leen bu Pastef gagné 68 % lambay ñaaw. Nañu nangu défaite bi. Ñoom bu ñu leen joxee 52 % sax du ñu kaas, ñoom nañu gagné rek moo leen intéressé, parce que Macky Sall aussi du politicien bu ndaw. Ñu jaxase carte gi, jox Pastef 54 %.
Ah, loolu kaala de.
Li ma wax kenn du ko dindi laa la wax.